Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu nekk nag lu am solo loo xam ne nit bu nekk mën na ci jariñu, te it mel na ni wër na léegi ci réew mi ak ci bitim réew ay nit yuy wax ne daal wax dëgg Yàlla gis nañ ci seen bopp. Loolu nag moom sikki sàkk wuñ ci sax, parce que xam-xam moom du fen. Xam-xam daa mel ni loo ko jox rek daf la koy delloo. Moo tax xam daal lu baax a baax la, te al ilmu nuurun, xam-xam daal dafa nekk leer. Moo tax lii di wàllu xam sa tabian wala xam say sarax, loolu moom dafa baax, parce que sarax niñ ci mën a ubbikoo noonu lañ ci mën a tëjoo. Loolu faaw ñu di ko xam. Nit ki nim la mën a digale sarax nga def ko say mbir di dox, noonu la la mën a digale sarax nga def ko say mbir di, maanaam say mbir di yàqu. Kon moo tax nit bu nekk war naa xam sarax bu dëppoo ak tabia, mooy natiram. Loolu lu baax la, incha Allah. Kon balaa ñoo ñëw ci tur ñuy indi, mel na ni comme chaîne bi ñu bari dañu koy topp, mel ni am na ci ñenn ñoo xam ne ci dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ñoom maanaam ay sëriñ lañ, mais dañuy wax ne léeg-léeg ñu def listixaar waaye ñoom duñu gis dara daal. Dinañ def listixaar ba son duñ gis dara, ñu jàpp ne maanaam listixaar gi ñu yor moo warut wala lan la daal. Loolu nag li ma leen di wax mooy listixaar gu nekk dafa dépendre ci ki koy def, maanaam ruuxu ki koy def, aamu ki nga xam ne mooy def listixaar bi, résultat bi ci loolu la dépendre. Pour nga am résultat, maanaam parce que booy dem booy def listixaar da ngay génn ci aalamu shahada bi ñu nekk, mooy espace humain bi, dem ci maanaam aalamul xayb, mooy espace divin. Foofu ngay dal di dem. Léegi nag te foofa ci beneen espace boobu ñu nekk mooy ci xaybu, espace divin, xëy na noonu laa koy mën a tuddee ngir ñu mën ko comprendre. Foofa nekkul ne yaram wi moom moo fay dem, corps bi déedéet, mais ruux gi moom mooy voyage yi pour dem foofu noonu, pour jël ay information yu leer ci li ngay laaj sa diggante ak sa borom. Te pour loolu mën a am nag, ruux gi dafa war a sell, dafa war a dunde lu lew, loo xamante ni wóor na ko ni li muy dunde amul benn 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 lu xaraam lu ci nekk. Parce que boo demee ci benn téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul dafa doon wax ne kul ma sita wafal mislahu, maanaam lekkal lu la neex waaye loo lekk rek lu mel noonu ngay def. Kon bu fekkee da ngay lekk lu xaraam wala lekkoo lu xaraam sax waaye sa jaamu Yàlla dafa des, ni ngay tuddee Yàlla ci sikkar wird dafa des, li ngay jàng ci Alquranul Karim dafa des, kon day jafe nga def listixaar gis résultat. C'est parce que résultat wu listixaar, bu dee kuy dund ci xam-xam bu leer nag laa wax, dafay dépendre ci sa ruux ni mu sell. Moo tax kon boo xoolee ci boroom xam-xam yu mag yi jàngale sax wàllu googu, souvent buñ lay jox yenn secret yi, dañ lay tarbiyalu, maanaam ngay lekk tuuti, di woor, di wird turu Yàlla, di jàng Alquranul Karim ju bari, wala ngay jàng xasida yu bari, ba xam ne yow espace bi ñu nekk sa ruux gi moom sell na, woyof na toll toll toll. Loolu nag boo defee listixaar rek daanaka da ngay dal di gis résultat. Waaye ruux gi mënul tilim ba pare nga bëgg a def listixaar gis loolu moom impossible la. Te it ruux googu su sellee dëgg dëgg dëgg, da ngay xam ne day mel rek na mu meloon bu njëkk, parce que li taxoon bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom, ruux yépp waxoon daanaka ne balaa aha kay, booba amul benn tilim tilim bu nekkoon ci ruux yi. Moo tax amul benn kumpa bu ruux yi amoon ci jamono yooyu, parce que dañ nekkoon leer, dara raxu leen ci tilim tilim. Léegi nag bi ñu ñëwee fii ci àdduna, ñenn ci jaami Yàlla yi souvent dañuy moy, di lekk lu araam, di fen, ngeen baal ma ci baat bi, maanaam wax lu dul dëgg, di def di njaalo, détails yu demee noonu. Léegi nag ruux gi day dem ba tampon bi mu amoon, mooy tampon xam Yàlla boobu ak tampon sell boobu, day daal di raaf. Bu ko defee nag ruux gi dootul mën a am connexion ak fa mu dëkk.
Dootul mën a am connexion ak fa mu dëkk. Loolu moo tax sëriñ bi di wird def maanaam listixaar ba sonn gisul dara, mu jàpp ne secret bi mu yor moo wérut. Fekk secret boobu bu ko joxee keneen, kooku buy def di gis, parce que dafa dépendre ci nit ki ni muy tàggate ruuxam. Kon daal li ma bëgg a wax rek ci gàttal mooy ki nga xam ne dafay yëngu ci wàllu ñaan te nee na dafay def listixaar lu bari, dama koy digal mu jéem a defaraat ruuxam, xoolaat li muy dunde bu baax a baax a baax a baax a baax, xoolaat li muy dunde bu baax a baax, xoolaat li muy wax, xoolaat li muy jëf. Bu ko defee benn semaine, ñaari semaine ba weer, dina dellusiwaat wax ma ne kat léegi su ma defee listixaar dinaa gis lu leer nañ. Waaye tant que ruux gi sellut, bu fekkee ay gént ngay am wala leneen, addoxaa sa axlaam rek lay doon, mooy yoo xam ne du dara, presque ay nelaw yu neex rek lay doon. Waaye bu ruux gi sellee, lépp loo xamante ni maanaam gis nga ko dafay am signification bu leer. Te boo ko waxee nit ki la listixaar loo benn fan, ñaari fan, daf koy gis, wala sax moment yi nga ko koy wax mu fekk ne loolu lay dund. Kon daal listixaar moom nañu daal di defaraat ruux yi ba mu sell. Bu ko defee dinañu mën a am résultat ci li ñu bëgg en 100%. Mais tant que ruux yi sellut, loolu munuñu ci am, munuñu am résultat. Te it sëriñ bi ci maanaam listixaar yi muy def wala yi demee noonu, loolu benn entre parenthèse la. Bu mu wax ne dañ koy wax yu déedéet, wax yu yonant lañ koy def, wax yu yonant lañ koy def. Te yonant yi jàpp naa ne jeex na, parce que yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne beneen yonant du ñëw ginnaaw moom, aba ahadim min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Kon beneen yonant du ñëw ci ginnaaw moom. Waaye nag am na lu ñuy def lu tudd ilham. Loolu nag Yàlla mën na ko defal bépp jaamam boo xamante ne nii maanaam bu sell nga. Te it wax nañu ci alxuraan ne ragal leen laal Yàlla, ittaqillah, waaye maam ragal leen Yàlla, Yàlla suñu borom xamal leen. Boo leen ragalee Yàlla rek, wa yuallimukumullah, Yàlla daf leen di xamal. Kon ragal Yàlla daal bokk na ci li dimbali sëriñ bi ci asraar. Bu daggee xaatim pour wirdu ko am ci résultat bu baax, li ko ci dimbali bokk na ci ragal Yàlla, parce que Yàlla suñu borom dafa wax yu bari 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 ci pour nit ki ñaan ko mu nangu. Li ci jiitu daf ci bokk ak sell. Kon man ak yeneen ñëpp, surtout yow mi nga xam ne yow la laaj bu concerné, faw rek ñu fexe ba ruux yi sell. Bu ruux yi sellee nag, li nga bëgg a def di nga ko mën def. Waaye tànk ruux gi sellut moom, yaakaar naa résultat du mën a am. Da ngay maanaam listixaar di gént ñu lay dàq ak wala ngay gént ñu lay dóor ak wala ngay gént yu kenn xamut. Te fekk listixaar moom dafa war a leer bu baax a baax, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ko. Tey jullit bu nekk lu muy jublu baax na bala caa dugg mu saytu ko, ndax Yàlla dafa am yum ñu bindaale te ñun yu ci ëpp xamuñu ko, duñu ko mën a gis. Pour nag ñu bañ a am yenn gàllankoor, baax na léeg-léeg ñuy xool projet bi ñuy dugg, ndax ki ñu bëgg a associé ndax dinañu war wala duñu war. Yooyu baax na, listixaar mën na ci dimbali nit bu baax a baax. Baax na it fii ma bëgg, pàkk bi ma bëgg a jënd, ndax amut rab, ndax yooyu xam nañ ne da ngay gis béréb boo xam ne chaque année mu tàkk wala foo xam ne chaque waxtu coow di fa am. Baax na it ñu gëstu ndax daamaar gi ma bëgg a jënd dëppoo naag man wala déet, parce que wax nañ ne am na benn xalifa général bu fi mosoon a nekk, pour bañ a citer benn tur, wax na ne daan na wax ne kër gi ngay dëkk, daamar ji ngay war ak soxna si ngay takk, danga ko war a saytu xool ko ba xam. Yooyu nag maanaam dafa mot a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon loolu moom juste benn laaj buñ doon tontuwaale rek. Kon daal résultat wu listixaar mu ngi dépendre ci ruux gu sell. Kon nañ tàggat ruux yi rek ba mu sell. Bu sellee rek, boo defee listixaar di nga gis. Bu ko defee kon ñu ñëw ci Abdou Diop Tabia, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Abdou Diop nag moom tabiam bi kon dafa nekk maa yu ndox la.
Étoile mi nag di Mariix, mu bàyyi ko xel. Moom nag ñi seen tabixa nekk ndox, moom moo nekk premier degré ba, mu bàyyi ko xel. Moo tax kat moom mi baax na ci muy saraxe ay jën, baax na ci kat moom muy saraxe lépp lu di soow, baax na ci moom aussi muy saraxe suukar, baax na ci moom aussi muy jënd lu mel ni gasoil wala essence di ko maanaam jox ku ko yittewoo daal. Bu dee baykat yi xëy na ñoom ñoo koy gën a yittewoo, rafet naa ci njort, incha Allah. Même bu ko dee jox nit sax nga xam ne da koy sarax mu jaay ko wute ko dépense, loolu daal baax na. Bu ko defee ci Alquranul Karim, su ko mënee na góorgóorlu rek ci abasa wa tawalla an jaahul a'ma ba saar wa jeex 14 yoon. Loolu daal baax na lool lool lool, dem som na Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, dimanche mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata day génn incha Allahu taala 7 heures, bu demee day dellu si, ndeem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Talaata noonu lay demee, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Bu ko defee aljuma nag moom day génn incha Allah midi, beneen boobu lay génn. Samedi nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon fa tabarakallah, Abdou daal mbiram a ngi noonu. Bu ko defee kon Zara Fall moo ci topp. Kon Zara Fall moo ci topp, incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ko defee Zara mi moom tabian bi mu amee moom tamit aussi dafa nekk maiyu. Tabian bi mu amee moom Zara dafa nekk maiyu, waaye nag étoile bi mustari la. Moom nag position bi mu taxaw egg na ci juróomeelu position ba. Bu ko defee moom mën na di saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge, mën na di saraxe suukar, mën na di saraxe guro incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nag baax na ci moom daal muy jëfandikoo ci Alquranul Karim, Yasin wal Quranul Hakim, innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim, basaar wa jeex ñetti yoon. Baax na ci moom lool mu di ko sangoo incha Allahu taala ci 9 fan. Bu ko defee nag boo jógee ci wala bokk étoile am boobu di mustari, dimanche muy génn midi, bu benn yoon boobu lay génn, bu génnee une heure temps la fi def. Altine nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba day génn incha Allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Xawma talaata une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag moom mu ngi génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi day génn incha Allah dem sax 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu ci, ndem soom na Yàlla, 15 heures, te mooy 3 heures. Kon nag moom boo jugee ci Zara moomu, mel na ni dañuy jël Maxa rek, Maxa Faal, yem ci moom ba beneen yoon incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee buñ demee ba ca kanam kanam, ay boori vers 2 heures du matin, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci WhatsApp dinañ leen yónnee ñoom tamit seen réponse. Maxa Faal, Maxa xa tabian bi mu amee dafa nekk ndox moom tamit aussi, waaye nag moom mu ngi nekk ci juróom-benneelu position bi. Étoile am nag xamar la, mooy lin di ay altine. Bu ko defee moom boo xoolee lundi daal mën na nekk moom souvent ci bis buy neex ci moom léeg-léeg, waaye nag bu góorgóorloo mën na doon kilifa. Waaye nag moom bët ak làmmiñ dana ko sonal lool, loolu moom xam na ko, te it da koy dund waxtu wu nekk, da koy yóbbe sax ay yaram yu diis ak yu kenn xamul, ay xel muy jaxasoo. Waaye daal ala kulli haalin tabian bi moom ndox la, étoile bi di xamar mooy lin. Bu ko defee nag kon sarax ba moom na fonk rek pomme ak banana ak raisin, xeeti fruits yooyu, ak xaal tamit bokk na ca, guro tamit bokk na ca. Yooyu yëpp daal bu ko mënee saraxe dana ko mën a dimbali. Bu ko defee nag daal ñu seeti Alquranul Karim rek. Bu ko defee Dinañu fa fekk warada Allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafa Allahu muminina alqitaala wa kana Allahu qawiyan qawiyan adisa. Aaya boobu daal bu ko jëlee bind ko 313 fois, 313 fois boobu lim bu am solo. Al awni minallahi, mel na ni loolu lay jàpp, maanaam ndimbal mu ngi bàyyi ko ci Yàlla. Bu ko defee it mu jël wa in yakaadu alladina kafaru, mu jël Fatiha aaya bu mu jot dugal ci aaya wa in yakaadu. Bu jëlee Falaxi tamit aaya bu mu jot dugal ci aaya wa in yakaadu. Bu jëlee Naas it aaya bu mu jot dugal ci aaya wa in yakaadu, ba ñetti saar yooyu jeex, mu boole ko 313 yooyu noonu di ko sangoo. Loolu daal baax na lool ci moom. Bu ko defee nag ñu xam ne daal étoile am boobu ñu wax ne mooy xamar, dimanche 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Altine nag moom day génn incha Allah rek bu soobee Yàlla 7 heures, comme ni ma ko waxee altine mooy bu demee day dellu si 14 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Àllarba nag 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Alxames nag moom day génn incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames kat moom étoile am boobu mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Vendredi nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures, te mooy 16 heures, te mooy 4 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Kon daal bu yeboo ñu yemandi fii rek ba ca kanam kanam incha Allah ñu ñëw tontu ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci topp incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf. Ok.